Asalaamaaleykum bokki taalibe murid yëpp, noo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci weeru safar wi tey jii di benn fan ci weer wi. Di indi bayit wii rek, sëriñ bi wax ne: rabaaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Nee na tono bénéfice koom mu rëy rëy mi ma jëlee ci liggéey bi ma liggéeyal yonent bi, nee na daa fes te feeñ ba nëbbootut. Xanaa ku ko bëggut a gis wala ko amut bëti xol moo ko dut gis, waaye dana fàng. Waaye tono jooju wala tono moomi wala koom moomi wala pay googi, weer wu ne day ñëw ci man, suñ borom da koy indi di ma ko fay weer wu ne, weer yëpp laa koy am. Waaye nag safar da Jaara wa fii safar nag moom nee na damay dolli, damay dolli, du yem ak weer yi ci des, dafa ma cay dolli li may fay lu baree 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 bare, yëmu ci ak wenn weer. Kon nag Yàlla na nu bokk ci ñuy jariñoo koom moomu ak pay googu ci darajey Seexul Xadiim.